Libération Nabou Leye bi, coow lu bëri na trop te mi ngi tas ay kër, mi ngi tas ay diggante.
Ah bon?
Waaw, ñi tiit tamit bëri nañ, ñi seen xel dalul également.
Kii di Pape Ndiaye bu Walfadjri dikkal ñun ci bàyyi gi nga xam ne bàyyi nañ ko Nabou Leye ak problème yi nga xam ne jur na ko ci Sénégal yi. Non, Sénégal am nañu soxor nag, am na nit ñoo xam ne yéene wuñ dara nit, lu bon rek la ñuy yéene nit. Kon duñ def lu dul déglu Pape Ndiaye te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen Pape Ndiaye li nga xam ne indi na ko leeral yi ak ñi doon jéem a dig Nabou Leye ca kaso ba.
Yaakaar naa ni dogal bi Sénégalais yëpp ñoo ko gisandoo. Donc depuis démb ci jeudi bi ci la dogal gi daanu. Moo di bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Marème Leye alias Nabou Leye.
Nabou Leye.
Donc démb ci jeudi bi lañ ko libéré à 16h. Ci la jël ay bagaasam génn fële nga xamante ni moom mooy MAF, muy maison d'arrêt pour femmes bu Liberté 6, muy kaso bi nga xamante ne foofu lañ ko téye woon. Di kaso boo xamante ne ay jigéen rek a fay nekk, waaye tamit jigéen ñi nga xam ne atteeguñu leen. Loolu leeraloon naa ko fi ci ay jotaay, doon naa wax ni Nabou Leye nekkul woon camp pénal, nekkul Rebeuss, parce que camp pénal ak Rebeuss yëpp duñ fa tëj jigéen. Donc démb ci lañ ko notifié liberté provisoire assortie de contrôle judiciaire.
Judiciaire.
Donc moom contrôle judiciaire la am. Donc loolu contrôle judiciaire nag moom foo ko gis moo di ne yow waroo génn réew mi. Sa passeport da nga ko war a déposer greffe. Tous les 15 jours wala chaque mois selon périodicité bi juge bi di fixé da nga war a ñëw mën di daal di signer, et que amoo droit également publiquement ngay def ay sorties médiatiques di wax ci dossier bi. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la contrôle judiciaire ëmb. Donc sur les principes loolu la contrôle judiciaire wax, mais c'est pas forcément nag parfois lañ koy jëfee. Parfois nit dina am contrôle judiciaire te duñ tey passeport am. Waaw, ça ne veut pas dire aussi que boo waroo génn réew mi rek kut ko kut, bu fekkente ne urgence dafa am, mën nga dem juge bi jox la autorisation pour que nga ma dem mën a génn réew mi. Donc quant à ndax information bi am na wala amul, effectivement Nabou Leye a été libéré. Am na li nga xamante ni moom mooy contrôle judiciaire par rapport ak tuuma bi nga xamante ne moom lañ ko doon toppee ginnaaw ba mu defee 2 weer ci kaso bi.
Ginnaaw bi mu defee 2 weer ci kaso bi, dossier bi mu nekk lu nga xam ne wàllu meurtre la, te double meurtre la sax. Gars yi doon wax ne instruction lañ yóbbu ki nga xam ne mooy Nabou Leye, mais ci 2 à 3 mois ñu bàyyi ko. Est-ce que loolu dafay signifier que amuñ suffisamment d'éléments ci li nga xam ne mooy l'enquête préliminaire?
Waaw, xam nga lu mel ni soo ko gisee, faw ñu interroger ci ñaari mbir.
Xam na ko bu baax a baax a baax.
Bi ci jiitu mooy la légalité de cette décision.
Bu demee bay justifié parce que xam na ko. Gis nga naar bi fayul fayu ko xoromam.
Ñaareel bi tamit mooy naka la ñu war a interpréter bàyyi bi nga xamante ne bàyyi nañ ko ki nga xam ne moom mooy Marème Leye alias Nabou Leye.
Moom Mame Wallo moom li muy njëkk a wax ba tey ji bu toogee di justifié fayul naar bi xoromam.
Alors par rapport à la légalité ci laa bëggoon ñëw.
Waaye ñun bu ñuy wax dañuy wax.
Ouais.
Ndax Seydina Omar, coow li bëri na de.
Ouais, absolument.
Waaw, coow li bëri na. Libération Nabou Leye bi, coow li bëri na trop te mi ngi tas ay kër, mi ngi tas ay diggante.
Ah bon?
Waaw, ñi tiit tamit bëri nañ, ñi seen xel dalul également bëri nañ. Waaw, loolu moom nekk na loo xamante ne lu am, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne da leen bett, xaaruñ ko woon.
Xaaruñ ko woon, absolument.
Am na ci ñoo xamante ne lu ne def nañ ko pour ndaw si bañ a génn ci kaso bi.
Donc am na benn pression bu nga xam ne mi ngi doon ñu ngi ko doon exercer ci li nga xam ne ñooy juge yi wala boog ñiy jiite affaire
Waaw. Pas plus tard que semaine passée rek maa ngi doon alerté. Newoon naa leen famille Nabou Leye bu yeboo ngeen jug de. Am na ay lobby yu taxaw.
Gis naa ko ci sap ah.
Waaw, am na ay lobby yu taxaw ci seen pexe bi lépp mooy dëj ko ci kaso bi.
Ñoom lan lañ ciy gagné suñ bëggee mu des ci li nga xam ne mooy prison bi? Dafa am lu muy nëbb wala?
En tout cas man je me suis rendu compte que Nabou Leye dafa bëri ay noon. Xaw ma nag qu'est-ce qui se passe ak lan moo ko waraloon ak lan la nekkee woon ci biti, mais xam naa ni daal ku bëri ay noon la. Am na ci ñoo xamante ne lu ne ñi ngi ko doon def pour dëj Nabou Leye ci kaso bi, mais xam nga suñ borom moom programme am la am. Parfois da ngay am sa benn yéene ci nit, Yàlla ne la non non non, programme boobu du demee noonu, sama programme mooy daw. Ma ni la ñi tiit bëri nañ, ñi jaaxle bëri nañ, ñi mu bert it bëri nañ.
Absolument.
Waaw, maa ngi lay wax léegi ne la ba ma doon alerter semaine passée, doon leen wax ne bu yeboo ay mbokkam jóg, parce que am na ñoo xam ne seen pexe bu sottee dina yàgg ci kaso bi. Boobu ci li ma toogoon dafa bari woon. Xamoon naa ni amoon na ñuy lal ay pexe pour def tout pour dëj ko ci kaso bi. Xamoon naa ne am na ñu nekkoon ci yoon fabriquer ay preuve, fabriquer ay preuve, monter ay nit pour tuumaal ko. Xamoon naa ne aussi amoon na ay nit yoo xamante ne génne nañ alal bu bari dem fay ay sëriñ pour ñu dëj Nabou Leye ci kaso bi. Alors bi lii amee fii ma toog te boo ma ci joxee ndigal ma teg ko en direct, maa ngi ay audio yoo xamante ne ay jeeg ju ne faaj yu jox xuloog seeni sëriñ.
Xuloo ak
ci faare saagay ndey mel ni tulleeg màlle, waxoo ma woon lii, waxoo ma woon lee.
Ñoom luñ jubloon ci sëriñ si pour Nabou Leye nekk ci prison bi yàgg fa wala?
Man la man kañ maa ngi audio yi tifaare saaga ndey di taqarnaase ay nangam triangle ak danga ma nax kii ak yooyu. Moo tax am na ci sëriñ soo xamante ne Ñi ngi leen di waaj a porter plainte pour escroquerie ak charlatanisme, parce que dafa am ay nit yu demoon ci ñoom fay leen xaalis pour ñu dëj Nabou Leye ci kaso bi, te loolu amul. Tey jii nii bi ñu annoncé démb ak tey bi ñu annoncé ne que bàyyi nañ ko et tout ça là, ñi ngi préparé plainte pour escroquerie ak charlatanisme. Loolu boo ko gisee ci fan yi di ñëw bu mu la bett.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye mu indi ay leeral ci ñi nga xamante ne ni amuñ woon benn yéene lu dul ki nga xam ne moo di Nabou Leye des ci kaso bi, ñu gën koo tëj, mu nekk loo xam ne lu doy waar la, ndax ginnaaw ñi nga xamante ne nii seen yoon nekku ci lu dul daal Nabou Leye daal. Li Pape Ndiaye wax mooy bëri na woon na ay noon yoo xam ne ñu bëri dañu bëggoon ki nga xam ne moo di Nabou Leye des ci kaso bi. Lan moo tax ñu bëggoon mu des fa? Ndax Nabou Leye ñoom da leen a leer ne Nabou Leye dafa bokk ci rey gi wala bokk ci, mais daal bëri na ñoo xam ni affaire yi da leen a metti torop. Ba Pape Ndiaye sax wax na ni am na ay audio yoo xamante ne ni ñi ngi géey fii te ñi nga xam ne dañuy wax naan sëriñ si nga xam dañ leen doon wax naan nañ dij Nabou Leye sa kaso ba, te mu jut antu, ñuy am lu leen naqari torop. Nabou Leye nag ban problème la am ak Sénégalais? Ndax nee na ñi nga xam mooy waa kër Nabou Leye sax am na yeneen plainte yoo xam ne ñu ngi koy dóor ñeneen ñoo xamante ne ni dañ doon jàpp ci combat bi di gën a ñaawal li nga xam ne moo di deru Nabou Leye. Mu nekk loo xam ne lu doyoon waar la. Mu ne woon ci dee ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak yi nga xamante ne ni mooy Boy Wally, nga xam ne rey bu ñaaw lañ leen reyoon fii ci Sénégal, kenn du ko fàtte. Ñu jàppoon ci Nabou nag, jàppoon ni daf cee bokk. Tey jii ñu bàyyi ko liberté, ñu bàyyi ko liberté boo xamante ne ni ñu bëri kontaanuñ si. Lan moo tax nit ñi kontaanuñ si? Parce que ñu bëri dañoo jàpp ne Nabou Leye dafa waroon a dee ci kaso bi, te pourtant ñi nga xam ne ñooy àtte ba tey dëggalu bu ñu Nabou Leye moom moo def wala bokk na ci, dafa bokk ci ñi nga xam ne rek dañ leen a téewoon pour di leen enquête ba xam ci lañ bokk wala bokkuñ. Kon tey buñ xëyee gis ni ki nga xam ne moo di Nabou Leye bàyyi nañ ko, dina nekk loo xamante ne ni lu leen di jaaxal la. Moo tax fi ñu toll nii bëri na ci Sénégalais yu bëri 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 ñoom dañoo jàppoon ne kii di Nabou Leye dafa war a dee ci kaso bi. Boo gisee sax ni affaire yi demee, moo tax dafa am ñoo xam ne affaire yi da leen a bett, moo tax du leen masa neex. Moo Aziz Dabala nag, bu leen fàttalikoo, moom lañ fi rayoon ci appartement bi moo Boy Wally, te ki nga xam ne moom lañ si njëkk jàpp, ñu jàppee woon ko fële ca Touba lañ jàppe woon première ki njëkk jàpp. Kon fi ñu toll nii nag ñi nga xam ne après ñu tegoon ci Nabou Leye bàyyiwaat ko, jàppaat ko. Ginnaaw biñ ko jàppaatee nag, ñu bëri jàpp ni Nabou Leye dafa bokk ci complot bi, ba ñu bëri jàppoon ni live yi daanaka lu tolloog semaine ñu koy live Nabou Leye di ko rey, li rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, di rey Boy Wally. Coow li bëri woon torop ci internet bi. Ñu gis ni nag fi ñu toll nii bàyyi nañ Nabou Leye, nit ñi nag ni du ci dal. Lan moo tax ñu ne du ci dal? Est-ce que waruñoo gëstu bu fekkee Nabou Leye miñ ko téye woon tooñ rek lañ ko téye woon, ñoom ñu baalu àq ki nga xam ni moo di Nabou Leye taxaw ni defut woon dara? Est-ce que nekkul ni moo gënoon di acharné wu naan waruñ ko woon a bàyyi, waruñ ko woon a bàyyi, mel ni dañ koo àtte woon ba wax ni moo rey ba ñu tëj ko? Sénégalais yi nag moom gis nga leen dañuy àtte nit tëj ko te taxis bi sax du demagul pour àtte ko. Tey jii noonu lañ def, dañoo àtte ki nga xam ni moo di Nabou Leye tëj ko te siis bi àtteegu ko woon. Moo tax fi ñu toll nii coow li dina bëri torop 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 ci Sénégal. Fi ñu toll nii ñu bëri yaakaaroon nañ ni Nabou Leye moom dootul génn li nga xam ni moo di koso, mais Yàlla def na ni sax lim fa am bu matee 4 mois ca la yem wala 3. Te gis nga tey jii bàyyi nañ ko mu libre, même bu fekkee ni libre total, mais fi mu toll nii daal mi ngi fanaan fi la nga xam ni moo di seen kër, nekk ci waat ci ay activité. Kon di ko ñaanal daal bu fekkee bokk ji Yàlla setal ko, bu fekkee nag ci la bokk Yàlla gaaw koo delloowaat ca lam nekk woon. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like di partager li nga xam ne moo di vidéo yi. Di leen wax ni fii la lépp di leeree di CSBS, fii daal la ñuy waxtaane lépp loo xam ne lu actualité la, mooy politique ak lépp loo xam ne lu yitteel la askan wi la. Rawatina nag su like yi, dee leen like vidéo yi bu baax a baax a baax, ndax like yi ngeen koy like moo tax YouTube di ko wane waat bu baax a baax a baax. Abonné, like tey partager baax a baax.